Taxallumu wa taalim fil islam di émission bu Ahmed Ndiaye Séeréer Maam Khalifa Niass di amal ci Diine ji FM 99.3 Kaolack. Dawru a taxalumu wa taalim fil islam di émission buy xam di xamle ci diine l'islam ak Ahmed Ndiaye Séeréeru Maam Khalifa Niass, Diine ji FM 99.3 Kaolack. Dawru a taxalumu wa taalim fil islam, émission bi di am nag talaata bu ne bu 17h jotee, muy 5h ci ngoon, jàpp 18h, muy 6h ci ngoon. Kon 5h ci ngoon ba 18h, muy 6h, Ahmed Ndiaye Séeréeru Maam Khalifa Niass ci émission bu bees tàq bi ñuy wax ak dawru ak taxallumu fil islam, muy njëriñal xam ak xamle ci li nga xam ne ni mooy l'islam. Kon nag mbokk yi, émission baa ngoog, muy émission xam-xamle ci diine l'islam di dawru taalumu wa taalim fil islam, talaata bu ne 5 heures ci ngoon jàpp 6 heures ci ngoon, muy 17 heures 18 heures, ak Ahmed Ndiaye Séeréeru Maam Khalifa Niass, talaata bu ne